Mu mel ne dëgg dëgg soññee bi mooy nun murit yi ñoo war a seetaat suñu bopp, ndax Olof dafa wax ne bukki ba dabee waxambaane ca doxin wala te ko fattul say nopp, gëmmoo say bët, yaa ngi teg sa bët ci ñuy def ci sëriñ bi lu ñu war te def, yaa ngi dégg sa nopp ñuy def ci ñuy wax ci sëriñ bi lu ñu war te wax. Te loolu su amee ci nun la fi ñu war a ne buñ fa nekkee kenn du ko ñemee. Daa am loo xam ne duñ ci déglu kenn, duñ ci xaar kenn. Sëriñ bi nañ ko teg fa ko war a moom teg, ndax daa wax ne Cheikh Rafal li mu rawee ñëpp du liggéey bu bari, waaye fa ma Yàlla teg, fa ma Yàlla teg la ma Cheikh Rafal teg. Wax na ne Ibra Fall egg na ci bu doxan ba fekk may jëfe lu Yàlla tere, day jàpp ne Yàlla mi ko tere woon moo juum, waaye man Ahmadu du ma def lu dul noona. Ab murit foofu lay ne. Lépp lu ne ci sunu xol yi tey jii, lu mu mën a doon, bu nu bëgg ndey, bu nu bëgg baay, bu nu bëgg soxna, bu nu bëgg alal, bu nu bëgg wér, bu nu bëgg gudd fan, nan bëgg Sëñ Tuubaa te wéetal Sëriñ Tuubaa te dox jëm ci moom. Te sëriñ bi gënal nu sunu lii. Ñu maanaam ñu tekkiwul dara di këll-këlee sëriñ bi. Bépp murit boo xam ne mën ngaa toog ne diw nee na ci sëriñ bi nangam ak nangam, baa nga déglu ko ba mu yegg, la ngay wax sa digg ak Sëñ Tuubaa du dëgg. Ab murit war te attan benn kàddu bu dul noonu jëm ci Sëñ Tuubaa, ab noppam war ko attan. Ma ne sëriñ bi mooy sunu lépp, te suñu reyee ci moom day ba muy wax ca Musaylama lam ko wax sëñ Mbàkke Buso ba mu yemee ci bay di daa taf kaalaam ne ko lii de bu ma ci teguloon sama bët, ku ma ko wax du ma gëm ne yaa ko wax. Mu ne ko Mbàkke, bu ne ko sëriñ Mbàkke, bu ne ko Mbàkke, mu ne ko sama sang ba képp ko ko bañ doo xam sama teggin xalima. Sunu yar, sunuy teggin, sunu bëgg jàmm, ku bañ Sëriñ Tubaa ca di ko noonu waroo koo xam. Waaye tendeefal gi ëpp na ca fi ñu war a teg sëñ bi lañ ko tegut. Buñ tegoon sëñ bi fi ñu ko war a teg, kenn ci àdduna du ñemee kële-kële sëriñ bi, ndax sëriñ bi fa mu tegoon yonent bi teg fa boromam, defal na ci moom xayba koo xam ne ku jàkkaarloog sëriñ bi da nga xalaat leneen lu dul day de lislaam. Waaye nag su fekkee ne nii lañ mel rek, lu ne mën naa xew. Sëriñ bi da mooy sëriñ bi. Dama wax ne alayhi salaatu wasalaam mooy ngën gi mbindéef, waaye Cheikh Ahmadou Bamba mooy man gi mbindéef. Mboolem ñi Yàlla bind Sëñ Tuubaa ci man, mboolem ñi Yàlla bind Sëñ Tuubaa ci raw. Kooku la nu Yàlla wërsëgale. Nan xam li nu am mooy lan. Sëriñ bi képp koo xam ne mbiram yaa ngi koy takk ci am xel, booy boo ko dem tëri doo ko mën a xam, ndax sun Borom subhaanahu wa taala bi mu bindee doomu aadama dafa def ci moom benn appareil boo xam ne lu mu war a xam def na ko ca, muy am xel. Maanaam xelu doomu aadama suñ Borom dajee def mboolem xeeti xam-xam yi. Looloo waral nit ki su góorgóorloo xam-xam bu mu yee ci boppam rek mu yeewu, ndax fekk na denc nañ ko ca. Waaye bu ca yeewul benn day mel ni ko xamul dara, waaye lépp daje na ci bopp yi. Xam ngeen ne alxuraan ni mu toll su fi jiituwul woon kenn mënu ko mokkal ci 10 fukki at ak 70 at, waaye daa fekkoon mi ngi ci biir. Waaye buñ ko yeewee rek mu yeewu. Wa allama aadama asmaa kullaha, lépp ngi ci suñu biir. Waaye loola nag suñ Borom ba mu ko defee ba noppi ci am xel la ko def. Lépp lu xel mën a xalaat rek mi ngi ci biir loolu. Sëriñ bi nag daa bokkul ci yooyee, ndax sëriñ bi day mbermam suñ Borom. Sëriñ bi ba ko suñ Borom bopp ja sàkkee, jëmmi boppam rek a taxoon mu sàkk ko. Xam nga lu ko ci boole? Bëgg gi mu bëgg yonent bi moom Yàlla. Waaye sëriñ bi boromam képp a taxoon mu sàkk ko, waaye bëgg yonent bi moo tax mu tegtal ko yonent bi. Nga xam ne sëriñ bi suñ Borom moo ko tegtal yonent daleen yàllaahu ala Muhammadin. Kon sëriñ bi fa suñ Borom la jógee ñëw di liggéeyal si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ba mu ca noppee dañ ko delluwaat fa suñ Borom. Kookii nag la ne ci moom kawe na am xel. Mos nay waxtaan ci ab jataay ba am lu mu wax, am ci mag ñu ko ne loolu de sew na lool te xóot. Sëriñ bi ne cell ne xanaa Masamba newul ci jataay bi. Ñu daal di wooyu sëñ Masamba mu egsi. Sëñ Masamba xamagul li sëñ bi wax. Bi sëñ Masamba agsee ba sukk rek, sëñ bi dafa delluwaat ca la mu waxoon. Sëñ Masamba di ko soog a dégg. Sëñ Masamba tudd Yàlla ne ko loolu kawe na am xel. Mu ne loolu tax mu bëgg fu may waxee nga di ko fekkee. Sëriñ bi daa am yu ko suñ Borom jox yoo xam ne daa kawe xel yi. Lii xutta faay xel maqis la sëriñ bi wax. Sëriñ bi yi daje ci loxoom newul ci xel yi. Ku koy atte ci am xel da nga juum. Kon ku amul tawféex xamal ne amoo tawféex, waaye ñun ñu am tawféex bu nu kenn këlkële lu ñu yor. Sëriñ bi la Yàlla xool ci lépp lu waay mën a defal Yàlla, loolu lu mu mën a doon. Boo ca.
Bala ko Yàlla nangu, day xool noo def ak Ahmadou. Soo nangulee Ahmadou, suñ borom nangul la. Soo gàntee sa Ahmadou, suñ borom delloo la ko. Mboolem xeeti ibaadaat yi laa wax, loo ci def ba noppi, suñ borom day xool noo def ak sëriñ bi ci sa xol. Boo nangulee Sëñ Tuubaa, ñu nangul la. Boo gàntoo Sëñ Tuubaa, ñu delloo la ko. Suñ borom soxlawul loola. Tawaafu kulla man alayhi ankara indal ilaahi wa nabi lam yushkira la wax. Tawaaf boobu mën nga koo delloo ci mboolem xeeti jaamu Yàlla yi ko koy wër ba dajal leen. Boo ca noppee ca te inkar ci Sëñ Tuubaa dara lu mu tuuti tuuti, suñ borom ak yonent bi xoolatuñ ko. Kon nañu xam li ñu am mooy lan. Te damaa jàpp ne fi ñu war a toll ñun yoonu murit mooy di leen fekk fa ñu nekk, di leen jàngal Sëñ Tuubaa, waaye di tendeefal ak a nelaw ko biddanti bañ fekk suñu bëgg ñoo dëpp ci Sëñ Tuubaa, loolu gàcce la ci ñun. Te kat lii dana faju. Nun buñ ko fajee mu faju, buñ ko fajul sëriñ bi ñëw fajal ko boppam. Toog ba sëriñ bi di ko faj nag gàcce la ci ñun, ndax sëriñ bi fu mu war a féete féete nañu fa. Daa am loo xam ne noo ko wax, mbéjum kanam borom a koy fajal boppam. Waaye li xew mooy kenn ku ci ne la dul dëgg ci sa xol mooy wax ak yow. La dul dëgg ci sa xol mooy sëriñ bi des koy bëgg. Cheikh Rafal bi mu liggéeyalee sëriñ bi ba sëriñ bi di ko gërëm, moo mbokkam yooyee, kenn ku ne sëriñ bi ne sa borom nee na nga wax li nga bëgg ma defal la ko. Ba mu yegg si yegg ci Ibra Fall, def ko ne sa borom nee na loo bëgg nga wax ko ma defal la ko. Def ko ne neel sa borom di la gën a bëgg. Cheikh Rafal li mu tànn mooy di gën a bëgg Sëñ Tuubaa. Ñëw na siyaare Sëñ Tuubaa ci njaareem, moo ne ko Ibrahima, sa dikku tey yi sa borom defal nañ ci, boo fi jógee loo gisati yaa ko moom. Daa téye ci ñaari loxoy Sëñ Tuubaa ne ko wëlbatu na sama bët yi ba dootu gis lu dul yow, man bëgguma am lu dul yow. Ab murit day bëgg Sëñ Tuubaa, day gëm Sëñ Tuubaa, day wóolu Sëñ Tuubaa. Ca loolu mu ne su ko jëlee ci dara lu dul xasida yi. Gis nga tey jii mi noonu bàyyi xel jub ne fii, jubate fi, jubate fi. Li ko waral mooy sëriñ bi daa bëgg nu bëgg ko, ndax suñ jariñ ñëpp a ngi ci bëgg Sëñ Tuubaa. Ci xasida yi day tax a bëgg Sëñ Tuubaa. Mi noonu bàyyi xel soo koy jàng da ngay gën a bëgg Sëñ Tuubaa, te bëgg Sëñ Tuubaa day tax a xereñ. Ku la bëgg Sëñ Tuubaa moo la gën a xereñ. Borom métier yi xam nañ ko, jàngkati alxuraan yi xam nañ ko, gëstukati xam-xam. Ku la bëgg Sëñ Tuubaa moo la gën a xereñ. Bëgg Sëñ Tuubaa day tax a xereñ, te bëgg Sëñ Tuubaa ci xasida yi lañ koy jëlee. Xasida yi nawitu taalifan yu kaysul balit la wax. Al balit mooy am kanas koo xam ne dara mënut a dugg ci bopp bi. Sëriñ bi nee na sama xasida yi da koy yee ba mu gën a yeewu ñu gën a yeewu. Kon nan bëgg xasida yi, nan gëm xasida yi, nan topp xasida yi ci di ko jàng ca bàyyi tendeefal bi. Nañ bàyyi tendeefal bi, nañ jàng xasida yi, nañ jàng xasida yi. Ca kat jànguñu xasida, coow lee bari rek, waaye xasida yi suñ ko jàngee xam ne ñu ngi koy jàng. Nan jàng xasida yi, te xasida yi ko ko jàng dootoo wax ak ñii, ñee ngay waxal. Sëriñ Muntaxa nee na fi ñu war a teg sëñ buñ ko fi tegoon, waxuma la ñii, waaye malaayika yi ñooy doon suñuy nawle. Waxaat ne fii ne la jaadu woon mooy murit bi ne da nga war a dem jàngi xam-xam ba ni ar dellu si di liggéeyal Sëñ Tuubaa ci xasida yi. Kon xasida yi fa mu nekk nan ko fa fekk. Dëgg la nag, noo ngi ciy jariñu, waaye njariñ ñi daa mel ne ku ñu jox suuf soo xam ne boo gasee am urus, boo gënee gas am pétrole, boo gënee gas am jamaa, nga barke tamaate di bay tamaate kaan yi, di nga am xaalis de, waaye as xaalis ngay am. Waaye cey boo gasoon, cey boo gasoon, nanu gas jot ci jamaa bi. Jamaa baa ngi fi, ca lépp ngi ci xasida yi. Kon nan gën a fonk xasida yi. Bokk na ci turi Sëñ Tuubaa buy dal muy dal. Waaw, bokk na ci turam buy dal rek muy dal. Foofu la sëriñ bi toll. Sëriñ bi moom la sëñ Cheikh Fall Mbawar, sëñ Aliou Fall Mbawar mos na am lu muy waxtaanee ci këram, am ko ne ah loolu de mun ma loolu kenn mënu ko. Mu ne ko xanaa yow yaa ko mënut, ndax am murid lépp lu mu jàpp ne Sëñ Tuubaa mënul ko, bu ko doon defal àdduna ak li ci biiram moom du ko defal, waaye lu mu jàpp ne sëriñ bi mën na ko, sëñ bi mën na lu raw loolu. Kon sëriñ bi tëlewul dara ci boromam. Te daa wax ne man Ahmadou de fi ma jaar sunu borom, képp kun ko wax te ka la ko wax xam ko, su noppee bu ne bëgg nga Yàlla di nga ma bëgg. Li ma defal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, képp kuñ ko wax te nga ne bëgg nga yonent bi, ka ko wax xam ma, su noppee di nga ma bëgg. Ku ne fonk nga lislaam, bu ñu la waxee li ma lislaam jaral, bu dee li nga wax dëgg la, di nga ma bëgg. Kon ku bañ Sëñ Tuubaa bëggoo lislaam, bëggoo yonent bi, bëggoo Yàlla. Te it ku weddi Sëñ Tuubaa yéefan nga. Te bu leen dara jaaxal di way baayam daana defal Sëñ Tuubaa dara, loolu du ci dara. Araaba kulla man loo shaqawa, maanaam loolu la sëñ bi wax, ku nar a texee di bu juddoo woon ci kër Sëñ Tuubaa du fi yaroo. Arabatil fujaara turan li siwa wasaaral abraar huban lil xawa. Fu na leen nit di jóge di jébbalu si, kon du ñàkk ñoo xam ne dañoo war a texee di jóge fii dem feneen. Nañ leen bàyyi ñu dem texee, nar a texee di rek. Waaye nag Nan ko booleeg muut baa mot. Day am loo xam ne sëriñ bi du ko digle mukk, waaye murit a ko war a xam def ko. Sëñ Tuubaa nanu gënal suñu bakkan yii, te fi ñu war a teg sëñ bi, buñ ko fi tegee di doxee nañu war a doxee, kenn du sëqat. Mag ñi nee nañ fi ba jóge fi kenn mës a sëqat. Sëriñ bi maanaam des koy fajal. Sëñ Fall dafa wax ne murit day jàng xasida di naan café, ku wax ci sëñ bi lu mu war a wax mu duma. Am murit foofu la war a ne.